Cheikh Bara Ndiaye vient de bénéficier d'une liberté provisoire assortie de contrôle judiciaire. Récemment lañu ko gis sur la toile, waaye tamit gis nañ ko ci këru yéenekaay yëpp, ñu wax que ni kii di Cheikh Bara Ndiaye enfin mujj nañ ko bàyyi néggandiku mu dellu këram. Bonne nouvelle la wala dafa wéye ndigal li sëriñ bi joxe woon?
Waa, xam nga tey Cheikh Bara dañ ko xam nga tey bàyyi état bi.
Waaw.
Pour man, sama xalaat bu ndaw bu may waxee. État politique moo koy doxal. Am na wala amut? Xoola bàyyi biñ bàyyi Cheikh Bara ci màggal gi nii. Yaa ngi dégg? Dafa baax ci seen côté ñoom. Pour man baax na ci seen côté. Waxal rek. Tey bu ñu téye woon Cheikh Bara continuer. Yaa ngi dégg? Xam nga dañ la ne koo dégg danaan nañ libéré Cheikh Bara ak Sonko, Cheikh Bara ak Sonko, Cheikh Bara ak Sonko. Am na ñeneen sax ñu fi nekk parce que ay ñoom nit dof ñoo ñëpp ñu ngi fa. Ay Karim Kurum Xaq ñoo ñëpp ñu ngi fa. Yaa ngi dégg? Mais tey jii soo bàyyee Cheikh Bara, da xel yi dañuy am as négandiku boo xam ne dañuy xaar.
Waaw.
Ba xam. Xoola nit ñi, xam nga si lan la ñuy dox. Yaakaar ak ba xam. Ba xam day doxal nit. Dafa am benn affaire boo xam ni luy doxal nit la te lu tudd ba xam, ba xam. Naa xaar ba xam. Fu mu toll ni Cheikh, la fait que Cheikh Bara dem, da ngay am yaakaar si ñi ci des. Mais bu ñu amee yaakaar ci ñi ci des, Yàlla bu suñu yaakaar yàqeeku. Kii naka la tuddati, Jaañnaar.
Mbàkke.
Damay dellu ci li ma doon wax ba tey. Réew mi dañ ko sëf lu diis te liñ ko sëf dañ ko war a teggi. 2 ans ngi nii, xaw ma 3 ans, ñu teg réew mi lu diis, réew mi noyyiwul. Réew mi dañoo war a fexe mu dellu ci noyyi gi mu daan noyyi. Bàyyi Cheikh Bara loolu pour man bu yàgg la woon. Wax dëgg Yàlla bu yàgg la woon. Toog ba comme ba tey jii Cheikh Bara ak ganam yi, Cheikh Bara ak daaraam yi, Cheikh Bara bu waroon a toog kaso yow, màggal gi jot, taalibeem yi gisuñu ko, booy yu ndaw yooyu muy yor gisuñu ko, waa këram moom manqué fa, xoola lu rëy dina am.
Rachid li muy dund injustice.
Waaw, ba xoola léegi bu fekkente ne dem na màggali këram.
Waaw.
Alhamdulilah.
Te moom sax mi ngi ko doon wax naan màggal gi moom noo def ma màggali.
Yaa ngi dégg. Non, màggal gi.
Waaw.
Man ak Cheikh Bara vraiment dama daan julli sax ñaan lool ni Cheikh Bara ak ni mu ak ni màgg bu dee murit nga ni màggal mel ci murit.
Waaw, ni bëggee Waaw.
Ak moom dafa bokk ci affaire bi.
Billaay dëgg la.
Bu ay nit ñëwee këram fekk ñu fa Cheikh Bara.
Waaw.
Xale yi ñëw xool gisuñu Cheikh Bara, doomam yi gisuñu Cheikh Bara ci màggal. Ak màggal ni mu mel ci ku dëkk Touba, màggal ni mu mel ci murit. Bu bala ngaa xam loolu yow nga dem Touba màggal yi xool borom kër gu nekk ci màggal nu muy mel. Comme bàyyi nañ ko, c'est bon, Yàlla na continuer. Yaa ngi dégg? Mais li ñuy wax nii xoolal du kii Jaañnaar.
Mbàkke.
Du ñu wax lu ñu waxul woon. Lépp lu ñu amoon ci wax di wax ci état bi wax nañ ko. Kilifa yi lépp lu ñu amoon ci ñaan di ñaan, ñaan nañ ko état. Kuñ bàyyi nañ ko sante Yàlla te ñu bàyyi ñeneen ñi ci des. Wax ji bu doon diaboliser ay wax nii, ay wax yenn wax yeeg yenn version yi mooy tax ñu bàyyi gars yi, kon bàyyi nañ leen bu yàgg. Façon wax bu nekk wax nañ ko. Wax bi ñuy wax nii mooy nañ bàyyi ñi ci des ci jàmm ak salaam, bàyyum Cheikh Bara bi. C'est bon, Yàlla na Yàlla defal Cheikh Bara jàmm. Ousmane Sonko tamit nañ ko ci teg, ñoom Karim ak nit dof, ñoom ñëpp nañ génn dem.
D'accord. Jàppoo ne médiation am na ci bàyyi gi ñu bàyyi Cheikh Bara, ndax ñu bëri la ñu jàppandoo ak moom, moom dong la ñu bàyyi mu mën a dem màggali. Est-ce que jàppoo ne am na kilifa yu jaar ci suuf ñaanal ko pour ñu bàyyi ko?
Non, xam nga tey biñ jàppee ba léegi, am na, man mos naa la wax fii ne la am na ñuy ñaan ci suuf te ñun gisuñu ko. Du dëgg. Xoola am na ñoo xam ne tooguñu ba léegi ñu ngi ñaan. Du dëgg. Ñiy ñaan aussi nañ continuer di ñaan. Parce que tey jii dafa am benn waay, xanaa am loo dafa am combat boo xam ni tey combat boobu combat bu neex a tëgg la, ku ko tëggoon sa combat day fees.
Ban combat?
Xam nga mooy kan? Ousmane Sonko ak justice.
Nu ñu tëggee Nu ñu koy tëggee?
Combat la. Bougane ak parrainage combat la. Combat yu neex a ngoog. Yaa ngi dégg, pour wax la état bi danaan jàpp ñu ko, justice moo ko jàpp.
Dëgg la de.
Kon moom ban mbër la jaaxaar, ban mbër lañ ko booleel? Justice.
Waaw.
Ñoom nangu ñoo bëreeg moom, dañ ni justice moo ko jàpp, mbër mu ñuy wax justice moom la Ousmane di bëreel. Bu dee Bougane ñu ne parrainage yee matut. Yaa ngi dégg, mënta jàll. Ñoom kay léegi combat yu neex a ngoog. Ñoom combat dañoo am benn mbër bu tudd justice, am benn mbër bu tudd parrainage. Ñaari mbër yooyu ñoo kale suñu yenn politiciens yu ndaw yi. Mais ñoom ndax amuñu beneen kale? Ablaye Wade dañ ko daan jàpp, ñu lijjanti mu génn. Bu ñëwaatee beneen kele lay indiwaat. Noonu la ko daan defee.
Waaw.
Mais ndax yow da ngay yore benn clé kese, benn clé doo ko yor de, parce que naxante la, parce que benn bis laaj nañ ko jaxaran mu daan ni nax naa sax Senghor. Ba pare ma wax la benn affaire, Jaañ naar.
Waaw.
Est-ce que xam nga ku lay dàq jotu la, bis bu jàppee sa doom jàpp na la.
Waaw.
Képp ku jiitu si am réew war ngaa def lu rafet pour bu ëllëgee ku weddi laajal Ablaye Wade keroog bañ ne ñiix Karim, Ablaye Wade mars sax def na ko. Am na wala amut? Kon ki fi nekk aussi comme 5 mois rek moo ci des, wax dëgg Yàlla na rafetal li ci des.
Dëgg la, jërëjëf, merci beaucoup Bassirou Faye.
Pour man na rafetal li ci des.
Bassirou Faye Ngom Merci, nee na mi ñuy bàyyi xel bo depuis Argentine.
Waaw.
Jërëjëf, nee na émission bi maa ngi koy rafetlu bu baax, à chaque fois dama leen topp, maa ngi leen di suivre. Jërëjëf Bassirou Faye Ngom, ñun ñu waa Argentine bu baax a baax. Naka nga gisee Cheikh Bara Ndiaye néggandiku bi ñu ko bàyyi mu dem néggandiku di?
Waaw, xam nga man affaire yi daf may def ay reetaan si wàllu libération yeeg yu mel.
Waaw.
Xam nga nit ki nga libéré ko pour dalal opinion bi la rek.
Waaw.
Waaye nga teg ci condition yi, xam nga ni nekk dañ ko tegal ñetti condition, est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Kon kooku c'est-à-dire que libéré guñ ko totalement. Ndax ku la ne génnal ba noppi naa la fii ngay xoolee, nii ngay toogee, nii ngay waxee. Kon kooku jàppal ni ba tôt ou tard rek lan mooy soleil bi ak lan moo leen poussé ba ñu bàyyi la yow gum. Ndax déggoon nga fii récemment bi ay waa këram génne dañu ne lu mu ci mënti doon rek nañ ko bàyyi mu màggali ci. Kon njottal ni que ni ëllëg it bu ñu paree ci màggal gi mën nañ ko jël dugal ko ndax condition yi ñu ko tegal.
Waaw.
Condition ba ca njëkk dañu ko ne ci weer bi di nga ñëw benn yoon nga signé.
Ngi si ñëw, waaw.
Ñu ne ko ñaareel bi mooy dossier bi la tax nga duggoon fii dootoo ci waxati.
Waaw.
Waaye yéegi ku ñu xam ñun xam ne dinañ ko laaj lan moo la dugal fii, ndax fi mu nekk koo laaj lan moo tax ñu jàpp ko lan lay wax?
Dossier bi lay yëkkati, waaw.
Dossier bi lay wax. Te nit dafa war a di leeral lan moo ko yóbboon foofu ca xat-xat ya. Tey ba demoon Sëñ Muntaxa dina ko ne lan moo la yóbboon ca xat-xat ya, dina ko wax. Léegi su ñëwee toog ak jimboor yi mu ne ko lan moo la yóbboon ca xat-xat ya, lu muy wax dina ko leeral li tax ma dugal ca xat-xat ba. Léegi beneen ba nga ne ko léegi mi ngi ci contrôle judiciaire, c'est-à-dire que même bu waroon a génn tax dem kidira gi sax faaw mu yëglu ak yi ni mel. Waa léegi nag kooku noonu yaa ngi ko tënk, non seulement da nga ko fekkoon ci liberté, mu nekkoon chroniqueur fa mu nekk ci Walfadjri di wax wax joo xamante ni ba mu koy door di laal poñ yoo xamante ne arrangé wu leen ñoom, ñu naan di koy taxé de kii daal analphabète la, jàngul, kii du intellectuel, te muy wax loo xamante ni borom costume bi ak cravate bi, borom neexi tubaab bi du ko wax. Mu jógee ci wàllu woowu ñëw gën leen a impressionné waat ci lan di yor ay dossiers yoo xamante ni les gens se posent la question à savoir réellement kii dossiers yi fan la ko xamee, lii nga xamante ni ñun ñi xamuñu ko sax moom lan la ñuy amee accès ci wàllu yi. Ñu jël ko jëlin gu ñaaw fekk ko biir këram, jaga-jagatee ko, toj vitram, dugg ci bi fekk ko fa, génn ko ci kanamu ay taalibeem nga xamante ni suñu bu leen neexoon ñu riposté, mu ne leen déedéet bu leen riposté. Gars yi jël ko fa yóbbu ko mu tàmbali li nga xamante ne mooy grève de la faim ba mujj fu mu dem réanimation. Ci koo xamante ni nga ne bëgg nga suba ñi la jël nga xamante ne yow yaay président de la république, yow mi ne yow yaa taxaw ne séparation des pouvoirs am na, te ku ci nekk xam na ni ñoo toog dégg nga ne am nay dossiers yoo xamante ne bu naree taalum réew yow da nga see teg sa conc. Dossiers yi fi bëggoon a taal réew mi yëpp da nga leen a bàyyi mu taal réew mi ba noppi ñu bëgg a taxaw di def merci après la mort. Kon tey bu ñu ñëwee ñu wax ñu ni ah génn nañ ko, bàyyi nañ ko mu am liberté provisoire, mais ci ay conditions, ce qui veut dire que ni sincérité des na. Jaañ loolu nañ ko nangu, sincérité des na. Kon nag koo xamante ni dafa tegal Ousmane comment dirais Cheikh Bara yi condition bu Ousmane Sonko waroon a génn, yenn condition la koy teg ci kaw it nag bokkuñu lañ leen jàppee. Ki dañ ko doon Yow balaa nga may wax Cheikh Bara kese.
Mais pourquoi Cheikh Bara kese? Lu tax Cheikh Bara kese? Waaw, parce que du moom dong lañ jàpp, ñu jàppoon ci.
Mais bari na fii.
Bari na.
Xoolal ñoom Bassirou Diomaye Faye.
Mais ana ñooñu?
Xoolal ñoom mama Ami Dia.
Ay ñoom nit dof.
Xoolal ma ay nit dof.
Waaw.
Xoolal ma ay Kalidou Falilou Keita. Ñooñu ñëpp tey ji boo fi naroon toog di leen di lim doo fi jugee, te ñoom ñëpp duñu ay Maliens, duñu Nigériens, c'est des Sénégalais. Sénégalais yoo xamante ni la leen fa yóbbu cause bu noble la. Du sàcce leen fa yóbbu de, du ay terroristes leen fa yóbbu de. Xam nga la ma leen fa yóbbu? Réew mii nga xamante ni moom mooy Sénégal, ñu ciy wax la nga xamante ni jàpp nañ ko, war nañ ko teg ci liberté d'expression. Quand on parle de nit dof mu nga xamante ni bi muy wax ak na ma doon waxee xolam bi mu ci paree dafa tuub jéggalu. Ñun ñuy tooñ Yàlla di jéggalu, Yàlla di ñuy jéggal. Nit dof wax def live, te nit ba mu defee live bi, bi mu waxee ba mu sentir ne li mu waxoon ëpp na, te ba muy wax Sénégal moo tax muy wax. Di wax naan injustice bi nga xamante ni ñi ngi koy teg Ousmane Sonko non seulement, mais nit ñi tamit seetaan bi nga xamante ni seetaan nañ ko Ousmane Sonko am na wala amul tey? Am na raison de. Ana ñu doon topp ak Ousmane Sonko naan ko va-t-en-guerre, demal ñi ngi si ginnaaw. Ana ñooñu tey? Gisoo leen, déggoo leen. Ñooñu la nit dof doon wax.
Kon Nit Doff tey am na raison ci kaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci folklore bi rek, ñooñu ñoo nekkoon doon jaay Ousmane Sonko, tey ji ñoo seetaan Ousmane Sonko. Mais ñoom lu ñu seetaan seetaan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ngir Yàlla.
D'accord.
Est-ce que comprendre ba Moom nag Cheikh Bara, ndigal la mu wooyee.
Bu baax sax. Waaw.
Ndigal ba mu wooyee ci ndang nee na murit ku ne xam ne ni ndigal la wooyee na ko.
Mu arrêté
Léegi nag génn nañu ko. Ça ne suffit pas. Xam nga lan moo dàq? Ñu libéré ña fa nekk ñëpp. Président Macky Sall am na prérogative boobu, mu libéré ña fa nekk ñëpp. Su ko defee boo wootee waxtaan dina la nangul ne que li ngay wax ni sincère na, ndax bari na ci tey ñoo xamante ni fii lañu toogoon naan gëmuñu Macky Sall, am na ñu fi toogoon naan faalewuñu Macky Sall, am na ñoo xam ne Macky Sall mérité wul sax seen confiance, te ñoom tey ji ñi ngi ànd ak koo xamante ni sàcc na fi, ñu ànd ak moom dem ci dialogue ba, muy Khalifa Sall ak ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias. Ñu ngi noonu tey, loolu c'est le Sénégal.
Macha Allah, merci beaucoup Davida, jërëjëf, bëgg nañ ci jàngat bu am solo boobu ngay def.
En tout cas daal état moom État mun nañ ñu nax.
Waaw.
Parce que état, xam nga lu tax mu ñuy nax? Tey jii bu ñu waxul woon waxu nañ bàyyi kii ak nañ ñibbi, wax bi ñu waroon wax, wax boobu mun nañu koo teree wax, bàyyi ñoog wax bii ba ca kanam. Xam nga lu ma la wax? Xam nga tey booy dalay leer, xam nga état foog ñu xam nu muy demee.
Waaw.
Léeg-léeg dafa am wax yoo xam ne boo ko waxee du ko arrangé.
Waaw.
Mu gis ni yow yaa ngi wax wax boo xam ne moom arrangé wu la.
Waaw.
Arrangé wu ko moom. Te du tax mu def ko. Wax bi mu lay nëbb doo ko wax. Mu bàyyi la ak wax bu xam ne amut solo. Bàyyil nit mu ñibbi këram ak bàyyil nit mu toog ak bàyyil nit mu kii. Vraiment ku ñu warta tëj. Si sama gis-gis. Bu dee tëj nañ la, wax ju bari ji, wax bi ñuy baril ci na ñibbi këram, na ñibbi këram, na ñibbi këram. Wax boobu est-ce que nekkul woon wax boobu dañ ko waroon a tourner ci ndox mi? Yaa ngi ndox mu bëri bi ak dëkk bi naqariwaay bi. Yokku lekk gi, ñàkk a solu gi.
Waaw.
Coono baykat yi seen ñàkk a kii booy dem ci géej gi di dee, yooyu yëpp waxatuñ ko. Lu ñuy wax mooy na ñibbi këram ak diw jàpp nañ ko, diw nañ ko bàyyi. Xoola wax yii nii day baare wax yi ñu war a waxal seen réew mi ba duñu mën a wax wax boobu. Wax dëgg Yàlla, te boobu ba léegi ñu ngi ci. Lu ñu wax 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 bii nañ ci boolewaale wax bi nga xam ne mooy waxu dëkk bi.
Macha Allah. Mooy waxu dëkk bi.
Mais waxi nit la ñuy wax, bàyyi waxu dëkk bi. Yaa ngi dégg? Te dëkk bi defe naa bu doxul nit ñi duñ fi mën a toog.
C'est important. Waaw. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Te waxu dëkk bi dëgg-dëgg booy yow xamal nga sa bopp ni mooy Touba, gis nga ndox ma nam mel.
Waaw.
Bassin yooyu ñuy tabax, képp ku yor doom bu yeboo nga nëbb sa doom, parce que bassin yi mën nañ cee seey. Parce que dañuy ñëw tataf tatafee ko. Yow loo mënul def si 12 ans nga bëgg ko def ci Tamit day doy waar.
Ci ay weer. Impossible.
Tey jii xoola loolu mënoon na nekk débat bi. Xam nga lu tax du nekk débat bi? Le fait que bàyyi nañ Cheikh Bara, loolu rek mooy nekk sam xel yow ba doo wax ci ndox mi. Xam nga ndox mu bëri mii, am na fa ñu xam ni ci ndox la ñuy màggalee. Tey da nga ko du kaa bi waxal indi wuñ ko. Léegi kaaw lan lañ indi? Kaaw Cheikh Bara. Kon état léeg-léeg nañ comprendre, mën na la nax jox la wax. Xoola site yu bëri ak télé yu bëri ñu ngi fi.
Dañu
État bi moo leen jox programme. Est-ce que xam nga loolu moo la jox programme? Chaque jour nga nekk ci Sonko na ñibbi, Sonko nañ ko bàyyi, Cheikh Bara dañ ko war a bàyyi. Mais booy ñin ñiy màggal ci ndox mi nag, ñi nga xam ne ndox mi dafa nangu seen kër yi nag.
Dëgg la de.
Waxal rek.
Ak BRT bi nga xamante daa dérapé.
Waaw.
Nañ ci wax.
Waaw.
Waaw.
BRT bi sax jarul wax.
Ankay jar na wax de. Xam nga dama ne la BRT bi suñu xaalis la.
Waaw.
Loolu la ñu gëm la, suñu xaalis la.
Waaw.
Comme nañu justifier lan moo tax muy déraper.
Waaw.
Parce que nit mënoo ñëw nga ut say professionnel, nga ne ñii ñooy say professionnel, ñu jël mbedd bi déjati fi ay nit ñoo xamante ne sénégalais la, xamoon nu ñu këtti këtti ba am seen kër, seen pukk su terrain bu ndaw, nga déjati leen foofu sans subvention. Am na ci ñoo xamante ne ba fi ma wax yow dañu ne da ngeen a def bay dëkk.
Xool loolu.
Joxuñu leen subvention ci wàll wi ak yi ni mel, ñoo ñëpp nga déjati leen fi ba pare tabaxal fii, daaji fii nit ñi, créer fi embouteillage nga xamante ni li muy yàq ci économie nga parlant rek, li muy yàq ci xaalis bul comprendre. Nga ñëw di essayer def sa première essayage, BRT bi di déraper.
Mais Davida, xoola.
Di déraper, loolu jarut a wax.
Davida, jar na wax de.
Yow dérapage boobu lan la mënoon a jur?
Xoola.
Lan la mënoon a jur?
Xoola.
Ay jëye.
Donc yooyu
Xoola, jar na wax de, mais ma wax la benn affaire. Est-ce que nit ci boppam di nga defaree bopp bi bàyyi yaram bi? Mun na ne.
Déedéet.
Xoola, defar bopp bi bàyyi yaram bi mooy wax yi ñuy wax ci Dakar ne dañ ko defar. Yaram bi nag mooy àll ba kenn waxtaanewu ko. Yaa ngi dégg? Yéen Dakar fu mu toll nii damay wax ci sama xalaat ni état pour man mu ñuy nax. Nax bi ñuy nax mooy li ñu war a wax waxuñu ko. Xoola actuellement nii nawet bi, mbay mi fi mu toll, est-ce que waxtaan nañ ci Davida? Waxuñu ci.
Waaw, mais xam nga la moo leen gën a dooleel loolu?
Waxal rek. Waaw.
Mooy ci biir Sénégal.
Waaw.
Ci biir Sénégal dafa am pàcc boo xamante ni ñoo bëgg ñu nax leen. Xam nga pàcc boobu ñan ñoo leen dooleel? Mooy ña leen di créer musique ñuy fecc, di leen di divertir. Te yow gis nga ko. Création bi boobu ci boppam day am ñoo xam ne dafa mel ne dañ leen di financer ñuy créer ay woy yoo xamante ni nit ñi dañ ciy sukkandiku mu nekk ay polémique. Xam nga gars yi su ma ko waxee ñu ne ma man damaa bëgg suus. Suus mi ngi toj dëkk bi. Jaañaar.
Waaw.
Suus léegi tojul dëkk bi.
Njaay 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 Ndey.
Ah.
Jërëjëf, mi ngi Touba, mi ngi wax, mi ngi dëggal li ngay wax que ne ndox mi ñi nekk Touba ñu ngi ci.
Yooyu mi ngi Mais effectivement.
Waaw, léegi xam nga dama ne programme boobu nii, programme bi ñu war a wax dëgg-dëgg, li ma foog boog waxuñu ko, parce que bu ñu toogee nii, barki salaatul fatih, am na ko am connexion ah bu doy, am na ko am télé bu leer nañ, télé bu ngand, mais xoola am moyen yi lu ñu seetaanee, mais fu mu toog ba seetaan ñu mooy problème am nii. Xoola booy, ma wax la dara.
Aca.
Ousmane Sonko dafa góor góorlu def li mu war a def ba ñu yóbbu ko fañ ko war a yóbbu. Cheikh Bara dafa góorgóorlu ba ñu yóbbu ko fañ ko war a yóbbu. Mais ñun ñi fi des ne dañuy waxal réew mi, ci lan lañ war a wax? Ma ni li ñu war a wax, suñu moytuwul mën nañ ñoo nax ñuy wax lu ñu war ta wax, lu xam ne ay AGT lay doon. Mais tey gars yi mën nañoo xëy, parce que troisième mandat bi ñaata at lañ ci wax? Waaw, doo fi def troisième, doo fi def troisième, ñaata at lañ ci def? Def nañ ci presque un an et demi. Bi ñu xëyee ni defuma troisième, léegi li ñu waxoon ci troisième ak lañ ci mars ak yooyu yëpp dañ ko jël sànni mbalit. Damay bañaat wax yi tamit ñu jëlaat ko sànni mbalit. Bu ñu bañee suñuy wax nekk waxu poubelle, nañ wax ci ndox mi nangu kër jàmbur yi, ñii xuus ci ndox dem jëndi dugg seen kër Davida. Ñi nga xam ne nii tamit actuellement nii seen mbay mi buñ ko bayee ba pare kenn lijjantiwu leen, kenn defu leen daara. Ab man daal dama defe ni programme bi mun nañ am beneen programme daal.
Léegi
Jërëjëf, on poursuit gars yi. Chapeau yi ñu ngi xaar de.
Yaa ngi dégg.
Chapeau yi ñu ngi xaar.
Mais waa taxawal, mais loolu noonu.
Ayca. Ñëwal.
Loolu noonu xam nga doo koy teg Macky Sall.
Waaw.
Ña mu jël muy ay soi-disant des autorités qui n'ont aucune importance. Aucune importance laa la wax. Ñooñu lañ ko war a waxal. Mooy maanaam ñun ñuy amati ay fulla ak fayda ñoom it. Ba képp koo xamante ni soi-disant ministre nga te ñu jox la benn branche ne la bi yaa ko war a doxal, nañuy xool les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Loolu lépp moo ko indi. Tey jii ñoo ngi focus ci Ousmane Sonko, bàyyi li nga xamante ni askan bi ci loolu la leen di xaar.
Lañ war a dund.
Que ça soit ci ministre yi, que ça soit ci maire yi. Faaw ñu xam loolu. Man dama bëgg bu ñu génnee ci wàllu bi ba président Macky Sall ñibbi dem yoonam.
Waaw.
Nañ leen topp ñoom ministres yi. Parce que nag bu fàtte ni votel nañ leen déjà budget boo xamante ne dañu si waroon a liggéey, mais gisoo ko kenn ku la ci indi benn résultat.
D'accord.
Il faut que ça soit clair.
Mais Davida, li may wax mooy xam nga tey ministre bi yore pes.
D'accord, on poursuit. Ndiaye,
Waaw.
Bi ñu toogee gis booy yi gis ndax nguur gi. Ñi leen jël, est-ce que gisuñu booy yi dem Barça dee, ay gaal yu bari dee?
Gis nañ ko kay.
Gisuñu lébu yi di naan affaire bi doxul. Mais bu ñu jógul folli la lu dul bàyyi la nga continuer, est-ce que yow tamit bokkoo ci biir?
Mooy li ma la expliqué.
Ndax kooku dañ ko war a topp ah Jaañ.
Mais moo tax sànq ma wax la.
Waaw.
Waxal rek.
Diagne moo taxoon si njëlbéen ma ne ko ñaari Sénégal la.
Wax lépp
Waxal Voilà, am na loo xam ne boo fa laalee ñoom dinañ xam ne carrément lii mooy wax.
Deux types de Sénégal la. Xam nga moom tey il est conscient. Xam nga tey moom
Góom yee bari sax.
Yaa ngi dégg.
Moom il est conscient. Moo tax ma ne ko deux types sénégalais yooyu ñoo fi ne. Koo xamante ni il préfère ci mumbaay ak xumbaay ñu naxee ko ci.
Waaw.
Ak koo xamante ni actuellement dafa conscient. Ñi conscient nag ñoom ñooy minorité yi.
Ah man de réew mi nga may naxee daal.
Inconscient yi ñoom ñooy majorité bi.
Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Et da ngay xool ku ci mel ne tey ñoom Fama Thiom ñii tey kenn mënu leen nax, Fama Kassé kenn mënu leen nax, Doura Sène ñii kenn mënu leen nax, Jimbori mënu ko nax, yow kenn mënu la nax. Kenn mënu la nax.
D'accord.
Ah,
Loolu mooy Sénégal.
Jërëjëf Waaw.
boo toppee coow li ñu nax la de.
Jërëjëf Jimbori.
Parce que borom xam-xam bi dafa ne ku def lu jóg nga tàccu.
Waaw.
Di nga mujjee tàccu ba soy loxo booy.
D'accord, merci.
Làmmañ yi di ñem ak di ñeppi. Li ñuy wax nii pour man lii du wax bi.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
Jërëjëf Jimbori.